القرآن كلام الله، ما أروعه، ما أحلاه، ما أصدقه، ما أعذبه، ما أجمله، ما أبهاه.
Dee leen xeeñ parfum bu neex di romb seen jëkkër yi. Léegi-léegi sax nga tomb ko xaw koo tappaas, booy tuur rek balaa yedda jaa jeex rek mu ne ah kon nag bu ñu xeboo rek defar diggante bi, saytaane moo ma manoon rek. Te loolu bari na ci jëkkër yi, du jeex. Saytaane ma manoon rek moo la man ba tey tamit di ngaa xamut pexe rek. Kon kuñ fase bu mu waxati luñ kuñ fase lu mu fuy defati, muy wala yaxruj na. Yéen borom kër yi, bu leen waxati kuñ fase loo fiy defati, laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Kon loolu lépp xaqam la, yaa koy dundal, yaa koy woddu, bu feebaree yaa koy faj, yaa koy dëkkal. Liñ la tere rek mooy nga dëkkoo ko feek fay li woo ko, sañoo koo dëkkoo ci fase moo xam ne fase mu njëkk la. Moo xam da nga ko fase fase mu njëkk ma nga ëmb, feek imbeegul, dëkkalal, dundalal, woddal, fayal, waaye bu ko génnee kër gi. Su fekkee tabaarakallaahu da yeddawu ci dereet noona, bu yeddawu ci weer ndax gisagut reegal ngir ak ndawe, gisatut reegal ngir ak mage, ba tey bu mu génn kër gi. Su fekkee faseem ñaareel laak faseem ñetteel laak fekk ma nga ëmb, yaa war a dundal ndax doom ji mu am la muy dund ca yaay ja ca lay dund, te kon yaa koy dundal, donte waroo dëkkal nag, waaye yaay dund, yaay dundal de. Su ko defee kon nag atte baa ngóog ca fase mu njëkk ma. Wax naa la ko ci ku yeddawu ci deret, ku yeddawu ci weer, buñ la fasee konteel ca jan jamono lañ la fase. Nga ne man de bi ñu xoree rek ci la ma sama nijaay fase, heureusement gisaguma deret ngir ak ndawe wala gisatuma deret ngir ak mage. Ñu ne kon yow sa yeddawu mooy wori wori ak diggi ak tabaski. Man ngaa xam sens 3 weer yëpp di 29 fan sa yedda jeex. Man ngaa xam sens sa 3 weer yëpp di 30 fan sa yedda jeex, mu jeex. Su fekkee dag ne weeru wori bi mu amee 15 fan ci lañ ma fase, kon dañ lay wax ne le jàppal weeru wori wi ñaata fan la am. Nga ne am na 29 fan la am door a dee, te man ba ma xamee 15 fan ci lañ ma fase. Kon jàppal ne weeru wori wi man yeddahu naa ci 14 fan. Boo ci yeddawoo 14 fan, demal nga yeddawu weeru tabaski lépp, weeru kon diggi lépp. Bu paree nga yeddawu weeru tabaski lépp mu jeex. Su ko defee nga dem rempli 15 fan yi nga xam ne moom ngay yeddawu ci ca beneen weer wa ca tegu di weeru maanaam woori digg tabaski tam xarit, weeru tam xarit nga yeddawu ca 15 fan, mu mën a rempli 15 fan yi nga pardeloon fële. Su ko defee weer wi nekk 29 fan, su ko defee sa yedda jeex, nga boo gisee jëkkër mën ngaa dem sëy ji. Kon booy yeddawu ci weer te yow heure biñ la fase fekk na weer wi départ na, fexeel ba xam bis ba rek. Boo ko xamee bis ba rek, bu ko gaa yi xoolee dañ xam lam tolloog ci weeru tubaab, waaye buñ ca xattewu da buñ xamee lam tolloog ci weeru tubaab danañ xam lu mu tolloog ci weeru olof. Ci weeru olof woowu nag tabaarakallaahu ci ngay door a commencé compter ga. Da nga xam weer woowa ñaata la, ñaata fan la am, nga xam yow ñaata fan nga ca am. Bu paree nag weer wa ca tegu moom nga complété ko mu mat, ba ca tegu xaat mat. Su ko defee ñaari weer yooyu da nga xam tamit weer wu ne ñaata fan la am, moo xam fanweer la am, moo xam 29 fan la am. Moo tax xam weer yi farata la, ndax Yàlla dafa ñu cee gàcci ay atte. Suñuy atte yu bari ci lislaam ci la ko gàcci, ci la gàcci xoor gi, ci la gàcci tabaarakallaahu li ñuy tuddee yeddahu gi, ci la gàcci tabaarakallaahu xaj gi. Moo tax kon nag mënta ñàkk. Moo tax saxaaba yi demoon di laaj yonantu bi ahilla bi, bañ ko laajee Yàlla def ak ñoom ñu ngi tuddee ci balaaxa iltifaat, yasalunaka anil ahillati, mu ne qul hiya mawaaqitu linnaasi wal hajji. Naan waaw weer wi lu waral léeg-léeg mu tuuti, léeg-léeg mu rëy, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg mu lëndëm. Yàlla ne ko loolu xamul leen benn njariñ, waaye dama leen tontu la leen amal njariñ mooy la ngeen cay def rek. Mooy kat waxtu yi nga mooy weer yi nga xam ne ci la gàcci seen weer yi xaj yi ngeen mën koo xam ci alxajju asurul maalumaat. Ci laa gàcci seen jëflante yi ngeen di def, ngeen xam ne ba ñuy jëflante weer yi fii la tolloon, jëflante googu kon ñi ngi koy war a teeralee bu weer wi tolloo fële. Ci laa gàcci Seen yeddawuy soxna yi, ci laa gàcc seen tënj yi, yéen soxna yi, ci seen jëkkër yi. Kon nag xam weer yi farata la, mënta ñàkk, ndax wa maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun. Lépp loo xam ne du mën a, dafa ne lu war, du mën a matee lu dul ci moom, loola dafay mujj soppeeku di lu war. Kon nañ ci bàyyi xel di xam weer yi. Waaye koo fi laaj weer wi, mu ne la wen weeru tubaab laa xam. Luy sa yoon ci weeru tubaab? Ah, xanaa li nga cay fayee koo tax. Waaye weer wii di weeru tabaarakallaahu shariha, moom tamit lañ la cay fay sax taxul nga xam ca dara. Lañ la ca yàllay fay nag moo ci ëpp doole. Waaye lu ci mën a xam, weer wi tubaab bi moomu ko. Ñun ñoo ñàkk fayda rek moomale weer weeru tubaab ngir la tubaab yay fay. Waaye weer wi tamit xolof bi moomu ko. Xolof dañoo féex, lu baax ñu ne ñoom. Waxee ñu ne weeru xolof, ana weeru séeréer yi kon nag? Ana weeru tukulóor yi? Déedéet di, xolof yi moomuñu ko di, waaye xolof yi nag ñoom tabaarkàlla féex rek. Bu fi nekkoon nag ab tukulóor sax, wala mu nekk fi am njaago, bu yàggee ne man sama tukulóor bi, moom xolof bay wax loolu ne sama njaago bi, wala mu ne sama tubaab bi, loolu lay wax di mel ni moo ko moom. Olof a moom, olof a féex ba nga xam ne lu ko jege rek mu moomale ko boppam. Moo tax rawatina nag olof yi nga xam ne ñoo sant Njaay. Olof yi moom sant Njaay moom lu baax lépp ñoo ko moomale seen bopp. Jël nañ Njaajaan Njaay moomale ko seen bopp, Njaajaan Njaay. Jël Ndakaaru Njaay, jël Sénégal Njaay, jël Gaynde Njaay. Kon nag ana njóobeen yi lu ñu xamati? Yéen yéen a moom ne Gaynde Njaay, Sénégal Njaay, Ndakaaru Njaay, Njaajaan Njaay. Boo waxee nga fëgg dana ne man nit Njaay laa. Ana kon Dof Njaay nag, ana Dof Jóob kon? Ah, léegi lépp féex rek, wax dëgg Yàlla. Waaye man nit Njaay laa, Gaynde Njaay, Sénégal Njaay, Ndakaaru Njaay, Njaajaan Njaay. Lii lépp ngeen jël ko yéen Njaayeen yi, ana njóobeen yi lu ñu xam nag? Loolu lépp foo ko teg? Féex rek, dara warulu ko lu xolofe rek. Xolofe ba mu xëpp baaxut, boo xolofee ba xëpp rek, lu baax nga xëcc ko sa bopp. Su ko defee kon nag weer wi du wut weeru xolof yi, waaye weer wi weeru Yàlla la, mu gàcc ci xolof yeeg tukulóor yeeg séeréer yeeg arab yeeg njaago yeeg anglais yeeg français yi, seen attey sariya yi ci yeddawu, ci ténji, ci woor, ci wori, ci tëbaski, ci tamxarit, tabaarakallaahu, ci aj. Kon munuñ ko ñàkk a xam, ndax yëpp ay atte la yu Yàlla gàcc ci suñ loos yi, te ci weer yi ji weeru sariya di xamariya ci la ko gàcci, ci la ko teg. Kon nag su boobaa fokk ñu jàngi weer yooyu di ko xam bu baax a baax a baax. Kon yeddaa ngoog, ku sa jëkkër fase, gisagoo deret ngir ak ndawe, wala gisatoo deret ngir ak mage, boo xamee 3 weer ci weeri weer, sa yedda jeex na. Soo gisee jeneen jëkkër, demal nga sëyi. Ku ñetteel ka nag mooy koo xam ne dañ koo fase, muy gis deretu reegal ak deretu gësin ga, deretu jorngel ga kon jaxasoo. Heureusement xàmmee na leen ci xet ak ci couleur. Kooku dafay yeddawu ci deret mu jeex, ci dafay yeddawu ci deret rek comme xam na ko. Su fekkee nag deretu deret ja, deretu gësin ga ak deretu reegal ga dañoo jaxasoo, te moom xàmmeewut leen ci xet, xàmmeewut leen ci couleur, te moom amut benn aada bu taxaw bañ mën a wax ne sama reegal bu mosaana am, lii mooy sama aada, 10 fan mbaa 15 fan musuma ko paase, waaye moom reegalam normalut. Te ñi seen reegal normalut, maa leen ñaareel mooy naankati doom yi, ñii naan doom di bañ doom. Boo bañee doom kay bul naan doom. Boo duggee ci naanam doom rek, sa reegal dootul normalati. Su boobaa comme xàmmeewoo leen te sa reegal gi nekkut bu taxaw ci benn aada buñ la mën a atte, buñ la fasee dañ lay atte atteeb jigéen gu gisagut reegal mbaa giseen gu gisatul reegal, 3 weer ngay yeddawu ci weeri weer. Yow jigéen gi sa deretu gësin jaxasoo ak sa deretu reegal te xàmmeewoo leen ci xet, xàmmeewoo leen ci couleur, te yow amut aada buñ mën a xam ci yow boo xam ne moom moo nekk, moom lañ la mën a attee ci sa norme, muy ak normalité ci yow. Loolu mooy sa atte. Mu des jigéen gi nga xam ne gisagutoon reegal, Yàlla dogal ñi fase ko, mu commencé yeddawu ci weer, am benn weer rek gis reegal. Kon xatteem booba muy atteeb yeddawu ci ñàkk a gis reegal ga màbbu na, yàqu na, dafay toog mu gisaa yeneen ñetti reegal. Weer wee mu sonna am Te booba atteeb ku gis doon reegal la yàqu na. Yeneen ñetti weer, yeneen ñetti reegal lañ koy atte. Dafay bàyyeeku ci weer jëm ci reegal. Mooy dañ laa waxoon ne la yow gisagoo reegal, nga ne waaw, fase nañ la, nga ne waaw, ñu ne la ñetti weer ci weeri weer nga soog na am weer mbaa nga am ñaari weer ba ci kanam deretu reegal ga door laa gane si. Kon léegi ci deretu reegal ngay attewu, bàyyi bale nga tënku woon. Bu fekkee tamit ku gisagutoon la, ku gisatutoon la, te wax dëgg mat naa gis, duut ku paase fu ñu war a gisee ci aas bi, ndax aas bi mu toll jigéen na nga ko toll di gis, loolu mooy li gën a bëri. Mu commencé di yeddawu ci ñàkk a gis reegal, son na am weer, ñaari weer, Yàlla dogal mu gis reegal, kon dañ koy wax ne ko bàyyil xattewu gi nga doon xattewu ci weer, su ko defee dem xattewu ci reegal. Naka noonu su fekkee dañ la atte woon ci reegal, ngay yeddawu ci reegal, son na am benn weer, Yàlla dogal ñaari weer, yow nag far gisatoo reegal ngir ak mage. Mage dab la ci diggante bi ba tax na gisatoo reegal, deretu reegal ga ñetteel ba mënoo koo gis, wala deretu ñaareel ba sax gisoo ko, bu njëkk ba rek nga gis. Sharia day wax ne bàyyil yeddawu ci reegal te nga dem yeddawu ci weer. Ñetti weeri weer ngay am, la nga njëkkoon a am ci reegal mooy bu njëkk ba, dañ koy annuler, nga commencé waat ñetti reegal yu nekk ci sa kanam. Kon loolu mooy sa àtte bi. Wax naa la ko kon ci àttewu ci kuy gis reegal, wax naa la ko àtte bi ci koo xam ne gisagut wala gisatut, wala ku gisagut bu demee ba gis, wala ku gisatut bu demee ba gis, wala koo xam ne gisatut Yàlla dogal mu far gis, wala maanaam gisagutoon far gis, yooyu yëpp wax naa la ko. Su ko defee nag mu des nag ku ëmb. Jigéen bu ëmbee, jëkkëram a dee fekk mi ngi ëmb, wala dañ koo fase fekk mi ngi ëmb, benn àtte rek la, bu sippee doom ji rek mën naa commencé, maanaam xam ne yeddaam jeex na. Alquran a ko wax: wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Kooku nag moo xam ci ténji la, moo xam tamit ci kuñ fase la. Kon loolu leer na. Mu des nag benn jigéen, mooy ku jëkkëram génn àdduna. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuuna azwaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Maanaam ku sa jëkkër génn àdduna te fekk ëmbuloo, sharia dafay wax ne 4 weer ak 10 fan. Moo xam yaa ngi gis reegal, moo xam gisagoo ngir ak ndawe, moo xam gisatoo ngir ak mage, te yow ab gor nga, su boobaa 4 weer ak 10 fan la sharia wax ne moom ngay toog nga muñandiku ko. Lu ko waral ñaari yëf la. Jigéen ki ko gën a jege ci kaw suuf mooy jëkkëram. Génn àdduna ak jëkkëram, soog bi muy def ci moom moo gën a garaaw soog bi baayam ji ko jur bu génnee àdduna na muy def ci moom. Moo gën a garaaw soog bi nga xam ne moo ko dal bu yaayam génnee àdduna. Moo gën a garaaw soog bi nga xam ne bu tabaarakallaahu doomam génnee àdduna moo ko cay dal. Mooy sogu jëkkër moo gën a garaaw mboolem xeeti sog yi yépp ci soxna. Moo tax bu jëkkëram génnee àdduna dafa cay jëlee ak misère ngir ferñeent yi nga xam ne mooy dox ci yaramam wi, ci ak ñëwenti, tabaarakallaahu, ak ci ak yërmande, ak ci ak misère goo xam ne balaa jeex ci moom takk ba muy soxlaat góor rek fokk mu mat 4 weer ak 10 fan. Ci lay ferñeent yooya door di dee ba jeex takk, nga xam ne tey bu gisaatoon jëkkër dana mën a sëy léegi. Moo tax Yàlla di ko muñandikuloo ne ko toogal 4 weer ak 10 fan, ñëwenti googu ak misère googu nga jëlee ci sa dee ak jëkkër jile, mu soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa baay, soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa yaay, soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa doom. Loolu ferñeent ya balaa jeex rek fokk bay dee, fokk dana am 4 weer ak 10 fan. Boo ko muñandikoo ba pare nag, ci ngay door a sañ a amaat jeneen jëkkër. Kenn du Yàlla. Lii bi ko Yàllay wax ak léegi 1400 at yu teg, waaye bi ko science trouvé ak léegi matagul sax 40 at. Ci la science trouvé ne jëkkër maanaam bu génnee àdduna dana bàyyee jabaram soog boo xam ne moo gën a garaaw bi ko baayam bàyyee bu génnee àdduna ak yaayam ak doomam. Soog booba balaa mën a réparé wu carrément bay jeex takk ci ferñeent yi dund ca moom, fokk mu diire 4 weer ak 10 fan. Su ko defee nag tolloog presque 100 fan ak 29 fan, mu tolloog limab latiifu. Boo ko jëlee lim boobu daanaka la lay jox. Su ko defee nag ci lay ñëwenti googa door di dee ci moom nag, muy door a soxlaxaat jeneen jëkkër. Kenn du Yàlla. Waaye tamit ñaareel ba, nit ku ne balaa mën a formé wu ci biiru yaayam, bàyyeekoo ci lumbu deret, bàyyeekoo ci tabaarakallaahu toqantal mëniyu ba, ba nekk ay suux, ñi cay wal rooxu day nekk 40. 40 boo ko seetee 4 weer la. Su ko defee léegi nag, boo gisee ñu dolliwaat ci 10 fan ngir dëggal lim ba, nga xam ne lu mu tardé tardé tardé, maanaam dana fekk ñi war a mu mat nag bañ mën caa wal rooxu, wax ñaata at lay dund, wax wërsëgam yaatuwaay ba, wax day gàttam, day gudd, day njool, day xeesam, day ñuul, ak la ca war a nekk lépp. Su ko defee nag loola balaa am fokk dana mat maanaam 100 fan ak 29. Foofa la ñuy walee rooxu gi. Boo jëlee lépp balaa lu mu tardé tardé, loolu nag nga nekkoon sa biiru yaay, door a nekk nit kuy màndargahu, xam ne bu sa yaay lekkee nga lekk ca, bu naanee nga naan ca. Loolu lañ bëgg. Boo deexee sa nga mën koo tëdd ci sa biir bàmmeel, sa jëkkër, sa soxna si nga bàyyi gannaaw man la koo ñaawlu diir bu toll ni bi nga amoon ci sa biir yaay ba ngay ba mën a nekk nit. Su ko defee tamit diir boobu la lay mën a tënji. Su ko defee tamit ñaari xikmatu yooyu la Yàlla boole, moo tax mu jël soxna yi tabaarakallaahu di leen tënjaloo diir bi. Léegi nag du ñàkk ab laajkat ne: waaw, yow yaa ma wax sànq ne su fekkee dafa ëmb nag, su ëmbee, Yàlla dogal bu ëmbee doom ja rek tënjam jeex na. Même bu fekkoon ne jëkkëram dafa dee midi, moom mu am doom midi 10, kon su boobaa ca saasa bu gisee bu demee ba midi 12 wala midi 11 mën nañ koo may jëkkër. Yaa ko wax léegi, man la waaw. Nga ne ferñeent yooyu nga waxoon nag mu waroon a diire 4 weer ak 10 fan, lu koy waral? Ma ne la ëmb bu imbik doom ja mooy rayaale ferñeent yépp, ndax moom diirab ëmb bi mi ngi dund ak misère, mi ngi dund ak ñëwenti, mi ngi dund maanaam ak wéetaay. Te ba sax na sax la heure boobu ñaareel bu jigéen ëmbee du soxla sax góor bu koy wéttali. Moo tax loolu nag ba mu koy dund ma ngay dundaale ferñeent ya doon dund ca moom, ma ngay deexaale. Bu demee ba am doom rek ferñeent yooya dafay deexandoor lépp. Moo tax Yàlla ci xereñam ne bu imbee rek mën naa am jëkkër, jërut mu fay toog di xaarat ci. Moo tax mu ne wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Waaye tey su fekkoon sa jëkkër dafa dee ba pare ngay door di am doom, waaye daal dee ak sa jëkkër ji moo jiitu sa am doom gi, kon foog nga tënji, waaye 4 weer ak 10 fan. Waaye su fekkoon ne nag yow tabaarakallaahu sa jëkkër dafa dee ba pare nga door a am doom, doo ca tënjante. Waaye boo amoon doom ba pare sa jëkkër ji door di dee, ferñeent ya day continuer dund, foog nga ànd ak moom 4 weer ak 10 fan muy door di dee, nga door a mën a ama sañ a am jeneen jëkkër ba di ko soxlawaat. Kon kenn du Yàlla, lu mu def rek bu ñu xeboo bàyyi ko ca, mooy alimul xaybi wa shahada. Moo tax yonentu bi ne du dagan ci jigéen muy tënj ku dul jëkkëram lu paase 3 fan. Koo mën a deele ferñeent yey dund ci yow 3 fan rek bu ko dundee dee. Moo xam sa baaya dee sax, boo ko miseeree 3 fan rek jeex na. Waaye moo xam sa yaaya dee, boo ko miseeree 3 fan jeex na. Yow jigéen gi, moo xam sa dooma dee, boo ko miseeree 3 fan jeex na. Waaye nag bu fekkee sa jëkkër a dee, 4 weer ak 10 fan mooy tax ferñeent ya doon dund ci yow, muy ferñeent ak ñëwenti ak yërmande, so foofa la ñuy door a deexee. Bu boobaa nag ala kulli haal ngay door a sañ a jël jëkkër. Waaye bu dul moom rek 3 fan rek la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci ñeneen ya. Kenn du yonent bi ci mën a jàngale. Moo tax lu science daw daw ba foog ne turu ne la lu bees rek, fekk na sariya ma ngi ca kanamam ci wax yonent bi, ci jàngaleem alquran di daw ca kanamam. Lu mu turwee bu wéree rek dëppoog moom, bu ko turwee te wérul rek xamal ne dafa dëppoowut ak moom. Moo tax kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu ci mën a jàngaleem googu ma waxoon la ko. Tabaarakallaahu, kon loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax yonent bi ne laa yaxilu li imraatin muslimatin tu'minu billahi wal yawmil axiri an tuxidda fawqa thalathati ayaamin illa ala zawjiha. Bu dee moom nag arbaata ashhurin wa ashran. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, Buxaari yu ak Muslim yépp a ko indi. Kon tënjeeg jigéen ci ku dul jëkkëram 3 fan, ferñeent ya dee. Bu dee ci jëkkëram 4 weer ak 10 fan mooy tax loola dee, mu door koo mën a misère ga door di jeex.
Jigéen a ngoog, fase nga ko, wax naa la ko, wax naa la yedda yaak ñeenti façon ya ca ténji ga, ca 4 weer ak 10 fan ya, ca ténji gaak imbi li nga ëmboon, ténji gaak weer ya ndéem gisagoo mbaa gisatoo, ténji gaak tabaarakallaahu ca weer ya bu ndéem yaa ngi gis reegal. Su ko defee kon nag ca gis reegal ya, kon ci ñetti reegal ya. Léegi nag dama lay wax ne boo fasee soxna si, li aaya ji wàcce lu mujjee woon mooy dafa bëgg nga ndàmp ko. Fa matti'uhunna wa sarrihuhunna saraahan jamilan. Ku fase soxna rek dañoo bëgg nga ndàmp ko. Boo demee nag ci alquran, boroom xam-xam yi dañoo wuutee ci wàllu ndàmp soxna. Waaye fase soxna si rek xëy ne ko jëlal say bagage nga génn kër gi, fàtte nga buum ak kóllëre gi ak cofeel ga leen boole woon, te mën naa xam nga bëggaat ko, baaxut. Waaye dañoo bëgg boo ko fasee, mbooleem lu bagage bu moomoon, baxee ko ko mu yóbbu ko. Yaa ko jëndaloon lal bi, na ko yóbbu, na yóbbu coiffeuse bi, na yóbbu télévision bi nga ko jëndaloon, na yóbbu frigidaire yi, na yóbbu waale lépp loo ko jëndaloon te mu moom ko. Loo jëndaloon kër gi nag moom na maandu ba bàyyi ko fi. Télé boo jëndoon ci saal bi, kër gi nga ko jëndal, na ko fi bàyyi. Frigidaire boo jëndaloon kër gi, ku aye def ci sa ndugg, moomoo ko de, booy dem bàyyi ko fi. Kon ñett fi ne, dafa am kër ñett ko bokk. Dafa am kër gi bagage yoo xam ne jëkkër a ko moom, buñ la fasee bu ko yóbbu. Am ci bagage yoo xam ne kër gee ko moom, buñ la fasee bu ko yóbbu. Am ci bagage yoo xam ne yow soxna si yaa ko moom, yooya nga sañ a yóbbu. Waaye ñi fasee la rek nga mer, dajji nga lal bi, dajji armoire bi, dajji waale seetu ya nekkoon ca duus ba, ba dajji waale karo ya, boo ko mënoon lépp nga laal li yóbbu, loolu gore woo de. Ba dajji waale fauteuil ya nekkoon ca saal ba, yóbbu waale frigidaire bi, te yaa ngi fi nekkoon nag sa wujji, ku aye dugal ca, foo ko teg? Bu yowmal qiyaamee dañ lay attee atteeb ku sàcc, te wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati. Jëlal say bagaas. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xakim bu foor boobu, jàngalekat bu foor boobu moo daan wax loolu. Jël nit ki yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, doxale ko sa digganteeg sa borom ba pare dox fa. Dox nga fa ba amatul temps bu muy jaamoo Yàlla. Dox nga fa ba amatul temps bu muy yokkee xam-xam. Te loo réere bëgg ko koo laaj, lu soxla boo am bëgg ko koo ñaanloo, te moom amatul réseau. Ndax boo jaamu wut Yàlla, naka ngay connecté woo bay mën a ñaanal sa bopp mbaa ngay ñaanal keneen? Kon nag loolu la gaa yi, saxaaba yi bëggoon def yonent bi, doxale ko seen digganteeg seen borom ba pare dox fa. Balaa añ bee sotti ñu nekk fa di wax, bu paree ñu nekk fay ataaya ja, reer ba noona. Yàlla ne bu kenn duggati kër yonent bi lu dul añ bee sotti. Comme moo leen yore, yéen ñu xamul dépense ñëpp nag, wala ala kulli haal, xaar leen ba añ bi di war a sotti rek ngeen ñëw. Kon nag yóbbu na ko taalibe yi ci kër kilifa yi. Lu ci bëree bëri, balaa añ baa jot ña ngi ca toog saal ba di wax lu ñor ak lu ñorul rek, di indil sëriñ bi yéeg, di wax loo xam ne jaxase ko ay mbokkam te duñ la xamal benn njariñ, di la yàqal. Boo xamul sa bopp ñi lay jay, doo moromi nangam, doo nangami morom ak nangam ak nangam. Yow bu sëriñ bi, sa sëriñ bi bu ñàkkee morom ci jàmbaar, te yow nga nekk ku gën a bon ci nit ñi, sa baax ak sëriñ bi lu mu lay jariñ? Bëri na fi tey sëriñ yu yàqoog seen mbokk yi yépp, taalibe yoo xamul njariñ yi rek ñoo leen ko ca yóbbu. Nekk fa di la yóbbul, buñ paree ñoo lay indil. Nii ak nii di la jay ngay guuxi lex. Ma ne yow sëriñ bi ngaa yàkkamti rek guuxi lex di néewee ka rees, xaaral ba dee. Boo deexee ba dugg sa biir bàmmeel bi da nga doyal néewi. Kon yooyu yëpp jaru ko. Boo amee fulla, ku bëgg a ñëw tudd sa mbokk wax la rek, toroxal ko nga génnee ko fa. Am na ñoo xam ne addiya ji ñu am mooy yàq sa digganteeg sa mbokk, mooy seen addiya. Ñëw wax ni sa mbokk toogaat, buñ tegee añ bi mu lekk ko, naan maa la gën a jege, di la defal nangam te xamuluñ la benn njariñ. Kooku kon jar naa baxi xel bu baax a baax. Boo ma ci toppee suba danaa la ci wax lañ ca xam, insha Allahu. Moo nekk suñ bopp darsu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dee leen xeeñ parfum bu.